400 wala 500. Donc décision bii du société AFTU kese, mais ak population bu Sénégal la ñuy xeexal. Donc ministre Malick Ndiaye, ñu ngi koy interpeller, ñu ngi koy ñaan nañu xoolaat décision bi. Nguur du concurrencer ak aw askanam. Te loolu concurrence déloyale la et c'est bien calculé. Nit ñi dofuñu, nit ñi xam nañu nu mu demee, c'est bien calculé. Donc nañ ci dellu gannaaw, nañ leen woo ñoom waa AFTU yi, ñu jàmbat seen problème, nguur gi itam jàmbat problème am. Te problème nguur ci AFTU yi mooy dawal bu discipliné, mooy respecter cahier de charge bi, mooy daw vitesse bu yem, mooy bañ a yeb lu ëpp, mooy sécurité population bi. Loolu la nguur gi di teg comme ay exigence ci kanamu waa AFTU yi. Ñu AFTU itam bu ko defee ñoom ñu wax ñoom lan la ñu bëgg, ñu travailler ensemble. Mais xëy benn suba indi sa plan de circulation ci jamono nawet, dëkk bi di xat, nga ni fii sens interdit la léegi te nekkul woon sens interdit, ay voie unique la ñu créé parce que bëgguñu indisposé li nga xam ni moo di BRT bi. Woto bii amatul sañ-sañu daw diggante 6 heures ba yow oto yi di yeb boisson.
6 heures ba 18.
Oto yi nga xam ay 3 tonnes la ñuy yeb.
6 heures 21 heures.
Di yeb ay boisson, def la distribution. Gouvernement bi dañ xoolaat de, ñu ngi leen di tendre ay sale coup. Waaw Xalifa, bépp marchandise buy circuler biir Dakar, woto yooyu di yeb 3 tonnes ak tricycle yi ñoo koy yeb, ñoo koy distribuer. Loolu mooy moyen de distribution des produits alimentaires ici à Dakar. Est-ce que xam nga loolu? Yooyu mooy moyen de transport yi. Tuuti moo ci yokkuwaat ci charrette te bariwul. Charrette yi ëpp ci ay maçon lañ nekk ak yooyu chantier yi. Mais moyen de distribution des produits alimentaires fii à Dakar, tricycle yi la ak minicar yi di yeb ay 3 tonnes. Léegi oto yooyu am calibre di yeb ay 3 tonnes ak tricycle yi, bu ñu leen aayee ñu bouger jël voie secondaire bu BRT bi, am na ay ruptures yu ñu bëgg.
Bien sûr.
Yow boo passé sa benn commande, amoo boisson, ça fait 3 jours, tricycle bi la war a indil amul yoon bu mu jaar. Parce que nee nañ ko doo jaar voie secondaire bu BRT. Waaw, tricycle lan la yàqal BRT?
Dara.
Minicar bi yëpp 3 tonnes lan la yàqal BRT? BRT yoonam moom dong moo fa nekk, càppaaculi la. Kenn xatalu ko, càppaaculi la. Donc mënuñu wax kii bul daw lang ak moom. Mënuñu wax kii doo daw lang ak moom lu ëpp 6 kilomètres. Loolu méngoowul ak li askan wi bëgg. Bu dee dogal bu El Hadj Malick Ndiaye jël la, na ci defaat ay consultation citoyenne, laaj ci Sénégalais yi. Du dogal bu Sénégalais yi bëgg. Dogal boobu moom Sénégalais yi bëgguñu ko. Nañu ko xoolaat ni ñu ko mën a changer te méfier wu bu baax nag balaa ñu exécuter certaines décisions. Nañu ko xalaat di la ngi ci biir. Concurrence déloyale la, weñ loxo nit ki pour mu fay paas bi mu doon fay la, weñ loxo nit ki mu ñëw ci sa oto yow. État du nekk coxeur.
Ci force.
État mënut a nekk coxeur.
État waru cautionner li nasaxal li nga xam ne secteur privé.
Moo tax ma ni Aw mii di wax ak waa AFTU naa leen force. War naa xam ci ban nguur la fi nekkoon.
Waaw, surtout.
Waaw, surtout.
Surtout.
Voilà, tey El Hadj Mansour, lan moo fi urgent ba ñu bëgg a exécuter li nga xam ne moom mooy plan de circulation bi daax daax?
Xam nga Aminata, en matière de transport lépp urgence la. Mais urgence boo gis dafa laaj intelligence. Méthodologie mooy résoudre problème mu urgence. Mais pas force. Pas force. Jaaro bii nekk ci sa loxo, bu tëwee ci sa loxo donc boo ko forcé di nga fulli sa der.
Bien sûr.
Di nga fexe def ci huile wala nga fexe ci def savon pour mën a dañ.
Waaye di Naxanteeg moom.
Naxante ak moom. Te pourtant urgence la parce que da nga ko war a génnee.
Bien sûr.
Bépp urgence boo gis rek, méthodologie ak intelligence moo la mën a résoudre problème boobu. Transport lépp urgence la. Mais dafa am nu ñu koy defee. Beneen bi ci des mooy Aminata, Sénégal nag moo doyloowul li mu am. Mais amul benn dëkk bu dul am bouchon. Loolu ça n'existe nulle part dans le monde. Demal États-Unis, demal circulation Dubaï yi gën a metti. Circulation Dubaï yi gën a metti te Dubaï six voies deux fois la.
Day am circulation.
Waaw, six voies laa la wax.
Deux fois.
Six voies deux fois.
12 fois.
Quatre voies lay nekk, am réserve côté bi. Ci garde-fou bi, am réserve côté bi. Ci sortie bi. Mu nekk quatre voies deux fois huit, ak bu nekk deux réserves mu nekk 12 voies.
Te day am bouchon. États-Unis dafay am bouchon. France waxaale wuñu ko. Laajte Sénégalais yi nekk France fa la bouchon foofu. Waxuma la bouchon dong ci wàllu wata, mais da ngay dugg sax métro. Jékki-jékki ñu annoncé la circulation ci wataraay yi nga xam ne dañu war a daje fenn, ñu xaar kii mu jàll, xaar kii mu jàll, yow nga taxaw benn temps boo xam ne dañ koy marqué, boo xam ne am ñoo xam dañuy obligé wàcc. Dañuy obligé wàcc. Man dugg naa wataraay Charles de Gaulle di dem Mulhouse, dama changé waat wataraay. Dañ ñu wàcce, avancé lu ñu. Boo jógee Charles de Gaulle dem Orly, am na benn wataraay bu koy dox boo xam ne da ngay dem ba Antonio nga soog a changé waat foofu, circulation mën na la tax a wàccaat. Kon foo dem ci àdduna am na circulation, ci wata, ci leneen ak leneen. Donc Sénégal fii day am circulation. Suñu circulation bari na réew yu mu tane, ah bàyyi. Suñu circulation bari na réew yu mu tane. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax. Nañu jéem a kon xool nu ñu collaborer, ni ñu collaborer ak ñi nekk ci milieu bi, te bañ a topp lu leen seen conseil technique yi di wax. Conseil technique mënut a ñàkk de, certes, mais nañ ko càmbar ba xam du am conséquence ci askan wi. Mooy li ma la wax au début ni la lépp lu ñuy def te mu mën a impacter askan wi, nañ ci def ndànk. Parce que couche boo dem ci askan bi, am na ñoo xam ne dañuy jaay seen life pour jële fi Macky Sall teg leen fi. Ñooñu nag di leen bàyyi xel, lu am solo la.
Voilà, c'est important.
Voilà, c'est important. Surtout ñu dem ci benn aspect peut-être amaana ci politique ak génn bi nga xam ni Amadou Ba daal dina ko def, mënees na ko wax peut-être chef de l'opposition mu dem foofu ca Touba, ñu dékk ko micro, en tout cas peut-être di ko laaj ci 100 jours yi nga xamante ni gouvernement bi daal dina ko fi def, mais moom peut-être li mu préféré mooy bàyyi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñu liggéey, ndax tamit 3 mois mënoo cee def yenn critiques yi nga xamante ni franchement.
Khalifa, boo seetee temps yële, wax naa la ko ci ginnaaw, nee naa la Amadou Ba, ñu ne ci opposition bi ñu bari moo ci gën a sérieux. Moo tax ñu bari dañuy jéem a ànd ak moom pour au moins bu ñu defee lëf mu xaw a crédible. Mu xaw a crédible, mais moo leen gën a nekk ay républicain ba ci ñi nga xam ni ñoo jàpp seen bopp ay apériste orthodoxe. Sax Amadou Ba moo leen gën a nekk ay républicain. Nañu waxante dëgg. Ni mu waxee Touba nun dong la mën a waxee. Loolu mooy waxu responsable. Temps de grâce mënut a jeex ci 3 mois. Ñu ngi liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Gis nga, bu ñu bàyyee Jomaay mu liggéey benn at, 2 at, bu deful résultat, homme politique du ko recadrer, askan wi ñoo koy recadrer. Te Xalifa, billaahi, wax lu la neex doo nga fi nekk. Ak taxaw pour indi pëccxoo ci Sénégal ak kenn bañ a gis la réalité, mais billaahi ñi fi nekk amuñu droit wu bañ a liggéey. Ñoom ñoo la gën a xam li Sénégalais yi capable, parce que dañu leen a rejoindre ci projet bi ñu woo Sénégalais yi. Billaahi, ñoo la gën a xam ne Sénégalais yi capable daañu liggéey. Liggéey force la ñuy def, mais diggante bi nga leen joxee ñu war a liggéey, mënoo taxaw taxaw ñu leen sa waay ci li nga teg nii yàpp yu ñaaw na, da nga koy yekk. Te yàpp yi boo ko yekkee te ñorul, bu sëccee nga xas ma. Mais du ma ko def. Li xaar ñoom Ousmane Sonko ci liggéey, yow ñu ngi wax ci wàllu nawet bi, ñu ngi wax ci wàllu engrais bi, ñu ngi wax ci wàllu inondation yi, ñu ngi wax ci wàllu paludisme. Loolu beneen programme la. Maa ngi gis ministre de la santé dem na ci Ogui, hôpital Idrissa Pouye. Mu nekk tukki bu rafet bu am solo. Wax na fa li mu yéene ci hôpital bi. Wax na fa solo bi nga xam ne hôpital bi am na ko, li mu am ci ay bloc opératoire. Wax na, wax na, wax na, wax na lu bëree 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 bëri ci côté officiel, mais côté officieuse aussi waroon nañu déglu en général ñiy fréquenter hôpital bi. Mais tukkeem boobu li muy am am solo, li muy am am solo, am na waneen sas wu gën a ngand wu taxaw ci kanamam, muy paludisme. Sibiru bi mu ngi Sénégal et déjà mu ngi commencé di def benn, di jël benn ampleur bu jéggi dayoo. Loolu mu ngi xaar nguur gi. Accident yi mu ngi xaar nguur gi. Màggalu Tuubaa gi ak inondation yi mu ngi xaar nguur gi. Ñiy saboote ci biir seen aw doxalin mu ngi may ñu leen jàmm. Sans compter yeneen yi nga xam war nañ ko jubbantiwaat, wàllu suuf, coowal suuf yi. Yow tey ñaata coowal suuf nga jàllale?
Bari na.
Ñaata ci ay tooli baykat moo yàqu tey, yoo xam ne ñoo xam ne ñu jë bayoon ceeb ba noppi, dex gi fees ndax nawet bi dugg ci seen tool yi yàqu ko. Yooyu yëpp bu ñu jàmbatee ci ndoddum gouvernement bi la ñu ko jëmale. Waaw, kooku nga xam ni nelawul ba yandoor, kooku nga xam ni toogul benn yoon, nga taxaw ni ko léegi léegi di nga def résultat. Moi je pense manque de respect la en fait ci intelligence su sénégalais yi. Manque de respect la ci intelligence sénégalais de ce fait que Amadou Ba li mu wax Touba, man de lu may rafetlu la. Démarche Malick Gakou aussi lu ma rafetlu la. Démarche yu bëree bëri bëri yoo xam ni dañuy positiver les choses ba kaw ñu gis le contraire.
Ñoom ils sont bien conseillés quand même.
Mais loolu moo jaadu, Aminata. Loolu moo jaadu.
Parce que Malgré fi leen journaliste di woo yépp, ñoom ñi ngi tenir ba léegi seen langage bi ñu bëgg a tenir ñoom.
Xam nga ñiy tël-tëli dañoo amul conseil, kenn da leen a xelalul.
Ok.
Ñiy tël-tëli, kenn da leen a xelalul. Bàyyi mënoo toog ba ñu ni combat bi 3 minutes ci des ngay lekk boolu sombi.
Amul fenn naw nelaw yu bari.
Loolu xel mënu ko nangu.
Déedéet.
Bàyyi yow kii sama waay, yaa ngi ci opposition bi, yaa ngi ci opposition bi, observer.
Waaw, surtout.
Boo observé, moo xam da ngay def réunion. Xam nga Sénégal dañuy gën a màgg, di gën a yeewu, démocratie di gën a sëngeem te rendre ci compte.
Ok, màgg di gën a yeewu, démocratie Ah, c'est paradoxal quand même.
di gën a sëngeem te rendre ci compte. Politiquement parlant, bu parti politique daan joxe AVM ci benn situation bu am ci Sénégal, dañu daan def réunion bureau politique wala réunion bureau exécutif. Bu ñu noppee, ñu def benn résolution, bind benn communiqué buy jëmmal position wu parti bi ci une telle situation. C'était la pure et dure démocratie ci parti politique yi nekk Sénégal. Malheureusement léegi ay soi-disant parti ñoo fi nekk. Parce que da ngay créer sa génn këf, commencé ko ci benn mouvement. Khalifa Fall am benn association, Aminata am benn regroupement, ñëw jàppale si ma. Le fait mu nekk benn association ak benn regroupement, bu ku nekk am na récépissé, bu ku nekk am na récépissé, ma daal di ni léegi ab coalition la am. Léegi damay commencé, damay tëbee ci mouvement, jéggi parti, dem ci coalition.
Dem ci Coalition.
Eh ouais, ça.
Te amoo sax doole parti.
Ok.
Léegi loolu doo mën a def ay réunion bureau politique. Doo ko mën. Dañu daan créer benn coalition bu mel ni CPC wala bu mel ni leneen. Mais ci activité yi CPC, CPC la concerné. Par exemple ci coalition Taxawu Sénégal, Taxawu Sénégal la concerné. Mais bu fekkente ni décision bu parti di jël la, daf koy jël moom rek, parce que dafay fekk kàngaami parti ba waxtaan ba dëppoo ci ay kàddu pour xam ban dogal la ñuy jël, comme Malick Gakou ni mu ko defee. Dafa waxtaan ak staffam ni leen: maintenant moi je soutiens la politique wala la démarche de président Bassirou Diomaye Faye jusqu'à preuve du contraire. Moustapha Guirassy dafa am parti boppam. Abdourahmane Diouf dafa am parti boppam. Aïda Mbodj dafa am parti boppam. Et tant d'autres. Khalifa, est-ce que xam nga ban récépissé la Diomaye demee élection présidentielle?
Déedéet.
Est-ce que xam nga ko?
Déedéet.
Récépissé bi Diomaye demee élection présidentielle, ki ko moom tey, xaw ma yëg na ko, xaw ma entamé nañu ko déjà. Mais am na ay détracteurs déjà yuy planifier pour wax ak moom, pour mu am position bu mu taxawee ci ni Diomaye dafa falu récépissé ba noppi fàtte ko. Maa jot information boobu. Mën naa am sax moom jotagu ko moom. Moom mi moom waa ji monsieur Diouf. Mën naa am sax moom jotagul information bi. Mais man wóor na ma ni am na ñuy def ay démarches déjà pour jéem ko monter ci ni ñu bokk ci Diomaye 2024 ñëpp a ngi bénéficier wu après élection yi, ba mu des moom mi moom récépissé bi ñu demee woon ci élection yi.
Et pourtant am na ñu ma seetaan ñu doon souligner waxu récépissé ci yenn ci ay émission.
Récépissé bi Diomaye demee ci élection présidentielle yi, ki ko moom xaw ma yëg na ko wala yëgu ko, xaw ma wax nañu ko ko wala waxaguñ ko ko, mais am na ñu nekk ci ay jéego pour monter ko, pour mu monter Diomaye. Bu mu ci dugg. Bu mu ci dugg, na toog fi mu toog rek. Ay góor la amal affaire ak ay patriotes ñu am vision, ñu nangoo liggéey. Lawtan gi ñëpp lay teq, Sénégalais yëpp lay teq.
Bu ko kenn ci dugal ci xeex boobu, buñ ko ci tumbalee, dañ ko ciy bàyyiwaat après moom. Te day fay bu noppee. Mu dugg ci xeex boobu. Man maa wax ni yëg naa loolu, Xalifa. Pour wax la détracteurs yi, fépp la ñuy laal.
Ak ñoo ñaw xel.
Nu fépp la ñuy laal. Mais dañoo xamul ni aussi nit ñi dañoo am ay bànqaas. Ay lawtan yuy capté, ay lawtan yuy enregistré.
Mu mel ni dafa am ñu nekkoon seen biir doon xeex ba pare, dañu retourné mel ni comme si que dañoo jàkkaarloo ak gouvernement bu bees.
C'est ça, dafa am ñu nekkoon di leen jàppale. Dem ba ci biir loolu arrangé tu leen. Mais bul fàtte ni même bu dul ñu nekkoon ci biir di leen jàppale. Non, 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 dafa am loo xam ne, Xalifa, du sax ñi leen doon jàppale. Ñi ñu fi jëlee la, ñi ñu fi follee woon. Ñooñu ñoo am doole, am capacité, xam lépp, am ay information. Ñoom deretu nguur gi.